Ginnaaw bile concept di Abdou Salam chez vous, njiitu MDR di mouvement bi ni Nay Leer daat nay ñëwaat ci beneen facette di Djiddah Thiaroye Kaw set wecc. Lu ni mel nag tax mu amal ab tukkim nemmeeku ci yenn ci ay quartier yi nga xam ni ñoo fari fii ci duwaanu Djiddah Thiaroye Kaw, daat leen di jox li nga xam ni moo di ay pôlu mbalik. Mu daal di njëkkee fi nga xam ni moo di quartier Guy gi, teg ci quartier bii di Touba Thiaroye, Amdalaay, Sant Yàlla, Baxdaad, Musdalifa. Ci noonu rek askan wi di rafetlu bu baax a baax lu ni mel, di xam ni rek Abdou Salam du ni guléet rek muy jàppale askanu Djiddah Thiaroye Kaw.
Man maa ngi tudd Mariama Baro. Waa xanaa di ko rafetlu, di sant président Abdou Salam Mbaye bu baax a baax, ndax dafa ñëw ci quartier boo xamante ne muy Amdalaay 2A. Lii ñu bëggoon ko lool, ndax lii kanamu jumaa la. Nit ñu bari dañ daan ñëw di jël seen mbalit di ko teg ci kanamu jumaa ji. Comme nag te Yàlla xam na ne fan yi yëpp ñu ngi ko bëgg di xool nan la ñuy def ba am ko. Far Yàlla ñu wax ma ne am nañ ci benn, ñu ñëw tegal ñu ko fii. Ku ñëw war a sànni sa mbalit def ko ci poubelle bi. Loolu ñun dañ ciy sant Yàlla bu baax, mais di ci sant président Abdou Salam Mbaye, di ko wax ni geste bi rafet na. Ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier bi, bokk ci conseil de quartier bi tamit, kontaan nañ si torop. Àndandoo koog ñi nga xam ne ñoom ñooy waa ànd defar sunu gox. Ajjuma ju jot dañuy nekk di nettoyer jumaa ji, ajjuma ju jot. Ñoom tamit ñu ngi ciy sant di ci gërëm président Abdou Salam Mbaye, muy soxna Mami ak soxna Satu ak Diye Ndiaye mii di bàjjanu gox bi. Ñooñu bu ñu taxawee rek ak sunu mag ji di pharmacie ak monsieur Thioub, ñun ñoo dëkk ci quartier bi, kontaan nañ ci torop vraiment, di ko rafetlu, di ko jaajëfal. Waa entretien bi, ñun sunu bopp dinañu woote waat ci sunu quartier, ñi nga xamante ne kër yi nga xam ne ñoom ñoo ko jege. Incha Allah dinañ fexe ba ñu téyel ñu entretien bi nga xamante ne comme yu bari la ñu sekk kook sunu ay morom, ñu nit duñ ci des ginnaaw. Dinañ fexe ba sunu pôle bi yàgg fi, ba nga xamante ne dina nekk pôle boo xamante ne royukaay lay doon, incha Allahu rabbi. Waaw, lii ci la bokk, bëgg-bëgg yi lii nii ci la bokk, mais tamit tali bi ci la bokk, ndax tamit ndimbal toujours daf caa war a fekk loxol boroom. Man damay bañ toujours ñu naan ay defaluñ ñu lii, mairie deful lii, balekat yi defuñu lii, mais yow sa buntu kër féete na ci kaw tali karo bi. Ah, soo xëyee baleel sa morom bale, keneen bale, bu yàggee kër koñ bi yëpp ay àndandoo set. Set kenn du ko defal kenn. Maire jaaru fi, maire dëkku fi, président jaaru fi, dëkku fi. Ñun ñi fi dëkk nag, kenn ko waruñoo gën a bëgg suñu bopp, kenn waruñoo gën a bëgg lu baax. Fii amoon na ay temps boo fi jaaree maara day taali ndax inondation bu metti. Kon nag lii ñu am, buñ ko foowee, buñ ko caaxaanee, du ay caaxaan. Amoon na ay temps fii dafa deewoon carrément. Kon nag bu njëgee melaat nii, dañ ci sant suñu bopp, sant ci Yàlla, mais sant ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ci dox, di ci wax ba loolu yëpp am sotti ci.
Waa salaamaaleykum wa rahmatulah. Man la Abdoulaye Sy, délégué de quartier Amdalaay 2A. Waa xanaa di ko rafetlu rek, te daan nañ yàgg dégg lu mel nii. Comme bu ñëwee ba jëmmal ko fi rek, dañ siy santaat Yàlla bu baax a baax. Xam ni tamit mën naa maye loo xamante ni comme suba teel beeg guddi gi, wala oto mbalit bi ñëw ba yeb ba feesal, ñi des war a delloo seen pôle, mais fii lañ koy mujjee bàyyi. Te fii dafa sës ak miiru jàkka ji, nekk lu rafet, nekk lu set. Jaamu Yàlla dañ see soxla set ak teewlu, mais jaamu Yàlla bu ànd ak xet moom du lu ñu rafetlu daal. Ah, parfaitement. Buñ la joxee loo war a toppatoo moom, boo ko toppatoo tamit day yàqu. Waaw, normalement dañu ut ñoo xamante ni ñu ngi koy dénk, ñu ko war a mun a toppatoo. Waaw, que oto mbalit bi day ñëw war mun a tax ñuy profité si lii encore ba di yàqu. Waa nii nii daar daar bu dee beneen pôle yi am na, dañ ko naan nañu mayaat beneen ñu tegaat ko fële, ndax fee si gétt fas ba tamit même chose la. Amaana fii tamit jaamu Yàlla la rek moo tax ñu profité ko si bii mu nekkoon première demande, mais deuxième demande ngi fee si gétt fas bi, même chose la. Comme ni oto mbalit bi ñëw na ba dem, ñee tamit ñoom par guddi gi lañ koy indi wala suba teel bi lañ koy wàccee dem seen yoon, day nekkaat sën. Waaw, boobu tamit beneen demande la bu jëm foofu si wàllu pôle bi. Ah, am nañ ko kay. Moom mii démb rek woo nañ ko, démb démb bi ñu wax ak Mariam Bara, daa tombé ak moom, ñu woo ko suuf fekk jotuñu ko, mu rappelé ñu. Ñoo ngi ko sollicité si wàllu éclairage, ndax dañoo taxawal comité de vigilance lu toll ak 10 agents ak seen chef muy 11. Loolu salaire la. Waaw, te lii génne si quartier bi premier mois bi motewu ko, moo tax nag il faut ñu sollicité ko si. Éclairage baa ngi fi, fii nii ñu taxaw nii sama ginnaaw nii day lëndëm guddi gi, dañ fee soxla lampe, dañoo soxla passe courant tamit lampe.
Gétt fas ba soxla nañ fa lampe. Yooyu yëpp demande la yoo xamante ni sollicité nañ ko si démb démb rek, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, man la imam Bachir Diouf, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu jataay bi. Tabaarakallahu, nekk fii ci Djiddah Thiaroye Kaw. Waaw, xanaa jëfi responsable koo xam ne ku bëgg goxam la, ku bëgg li nga xam ne mooy population bi nekk Djiddah Thiaroye Kaw, di def lu rafet ci dëkk bi, di dox lu rafet, di xool li nga xam ne moo nekk besoin askan wi, mu ci xar tànku tubayam, di ci dox, di ci yëngatu. Loolu moom, macha Allah, ñu koy rafetlu bu baax ay taxawaayam.
En tant que imam, ban message ngay lancé jeunesse bi pour ñu téye ko mbir mi leen Abdou Salam?
Waaw, tabaarakallaahu, xam nga ku wax lislaam moom wax set, ndax li ñuy njëkk a jàng ci téere fiq yi mooy an nazafatu min al iman. Set, nit buñ koy natt ci ngëm Yàlla, li ñuy njëkk a xool ci moom ndax set na. Set nag nekkul ci sa jëmm kese, mais dafay ñëw ba sa place bi ngay nekk, environnement bi bu setut, bu ko defee yow doo mën a set, ndax loo set set set, boo ñëwee ci environnement bu taq, da ngay wëlbati ko waa taqaat kam. Kon nag tabaarakallaahu, ñi ngi dénk mboolem ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci gox bi, ñu fexe li nga xamante ni tey Abdou Salam andi na ko fi, ñun ñëpp la waroon, waaye nag kenn ku ci nekk ak sa domaine bi ngay yëngu. Su ko defee moom li mu def, def na devoir am. Li ci des nag mooy ñun ñi yeewoo ci gox bi, ñu xam ne lii ñun la ko defal. Su ko defee lépp loo xamante ne nii mën na fexe ba ñu sàmm barab bi, sàmm li nga xam ne moom mooy defukaay yi nga xam ne fa la ñuy sotti mbalit. Ku jël sa boisson boo naanee, boo ñëwee ba ci pôle bi nga sànni ko fa. Ku xooli sa banaana, nga ñëw ba ci pôle bi nga sànni ko fa. Bu ko defee mbedd mi day set, bu mbedd mi setee lépp set. Kon su ko defee ñi ngi dénk suñu bopp, di dénk mboolem ñi fi yeewoo, ñu fexe li nga xam mooy entretien bi nga xam ne moo war ci barab bi, ndax fii néegu Yàlla la, te néegu Yàlla fa la ñuy jaamoo Yàlla, di fa wut ngërëmu Yàlla. Su ko defee ñun ñëpp suñu devoir la ñu fexe mu set. Di jaajëfal nag ñi nga xamante ne nii mooy jigéen ñi topp ci ginnaawam. Barki démb dama ñëw ci jàkka ji di julli si jumaa, ma fekk ñu lay suuf si ba mu set wecc, mu nekk lu sedd xol. Ñooñu nga xam ne nag ñoo volonté wu di ay jigéen, ànd ak suñu jigéen Mariama Baro ak ki nga xam ne mooy yaayu gox ak ñi nekk seen ginnaaw ñëpp, chaque àjjuma ñu ñëw setal li nga xam ne mooy xurumu jàkka ji, ba setalaale mbedd mi ba ci daara yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, tabaarakallaahu.
Man Didi laa tudd. Ah, xanaa di ko rafetlu rek te xam ni lu baax la, parce que indil nu pôle mbalit, tegal nu fi, moom mooy bu fi mbalit traîner si mbedd mi. Te ñun Yàlla def na ni am na leader bu mel na Ñaa Jàllo, fu mu toll mi ngi organiser xale yi, ñu leen defal ay set setal ay loolu, xoolul dara, xaarul kenn, xoolul si kenn. Waaw, xoolul ni ñii ñi ngi tilimal seen bun ko, déedéet, moom fépp la nettoyé. Waaw, kon dañuy kontaan si geste bi rek te xam ni daf ñuy gën a ñaax, gën noo dimbale. Ah, bu soobee Yàlla daan ci góorgóorlu bu baax, ndax am na ay jeunes yu motivé. Association Main dans la Main moom, macha Allah, nañ leen di wax, ndax ay jàmbaar ay xale la, ñu ngi ñuy jàppale bu baax, ñun maire yi, seen yaay yi, seen koñ bi. Ah, xanaa ñu yombalal nu suñu njàngum doom yi, ndax suñu doom yi bëgg nañ jàng. Wutal leen rek koo xam dina defar ay cours de vacances, cours de renforcement bu école tijjee ak lépp daal lu ñëw rek ñu kii. Waaw, te Ñaa Jàllo mi ngi si, dañ koy gën a dim wut ku ko dimbale rek mu gën koo yokk doole, ndax wax dëgg Yàlla bu école tëjee mi ngi wutal xale yi lu nu motiver bañ a taxawaalu. Bu école tijjee mi ngi leen wutal ku leen defal cours de renforcement, bu nu wàccee ñu bañ a taxawaalu. Kon loolu moom ku ko si jàppale dañuy gën a sant ñun yaay yi, ndax bu dimbalee ñun la dimbale, wax dëgg Yàlla. Ah, xanaa di ko gërëm, dool di gërëm kay nañuy wax, dool di gërëm, dool di sant, ndax lu nu xewle mu ñëw, lu nu woote mu ñëw, xeebul sunu dara, ñàkkalu nu fayda, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi tudd Amadou Niang Diallo, dëkk fii si Touba Thiaré. Kontaan, xam na ne moom Abdou Salam en tant que leader, il est toujours constant si lii nga xam ne moom mooy acte bi mu def. Yaakaar naa ni du ñu ne gulet, depuis 2021 ba léegi man si laa ko xam, mais depuis boobu ba léegi maa ngi gis ne acte de citoyenneté à chaque fois ak de patriotisme moom lay doxee, moom lay waxee, moom lay jëfee. Kon lii nii mu ñu defal, yaakaar naa ne ce n'est pas la première fois. Suñu jigéen ñi sànq wax nañ ko, ñëw na fi maye fi ay matériel de nettoiement. Yaakaar naa ne daawaati géej la woon, te loolu moo taxoon sax jigéen ñi formé ay groupement si biir quartier bi. Chaque semaine wala chaque fin de semaine ñoom ñu dajaloo nettoyer quartier bi. Si entretien bi dina am, parce que tey jii nii ku gis politu mbalit bi xam nga ne boo ko entretenirul, li mu waroon a faj comme jàngoro, jàngoro lay indi. Parce que yaakaar naa ne bu fekkee dañ fiy sànni mbalit te amul entretenir ñu comme il faut, Mun na am débordement d'ordure. Tu amee débordement d'ordure, mu ni insalubrité, te bu ñu nee insalubrité, suñuy doom ñoo siy fo si suuf. Te yaakaar naa ne association bii nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw, muy La Main dans la Main, nga xam ne tey jii dañoo xëy suba jël initiative def nettoiement au niveau du quartier. Yaakaar naa ne tey jii boo leen xoolee quartier bi mu mel démb ak tey, am na différence. Sur ce nag, ñoom dañ leen koy jagleel, mooy association La Main dans la Main. Ay jeunes lañ yu engagé lañ, yu am objectif lañ, yuy dox si wàllum insalubrité bi si quartier bi. Kon ñoom, yaakaar naa ne ñoom dañu jël engagement personnel di veiller si politu mbalit bi, di ko entretenir, ba pare nag di éduquer suñu doom yi nga xam ne sànni mbalit moom waratul am si mbedd bi. Mais léegi am nañ politu mbalit, amatul lay. Waaw, bëgg-bëgg yi moom, yaakaar naa suñu lay tàmbalee, parce que ñun ñu fi dëkk, yaakaar naa ne fu nga dëkk yow rek yaa ko mën defar. Balaa autorité di la fa di ñëw di la jàppale, yow mii dëkk fa yaa fa war a jiitu. Mooy dañ lu Olof Njaay di wax mu naan bay sa weewu tànk. Yaakaar naa ni boo xoolee suñu jigéen ñi nga xam ne ñaawuñu, ñoom ñu ngi si, ñu ngi nettoyer chaque fin de semaine. Tey jii nii association La Main dans la Main xaaruñu autorité, xaaruñu ministre, mairie, xaaruñu président, xaaruñu kenn, mais ñoom ñu ngi jug si ay activités yoo xam ne activité de citoyenneté. Yaakaar naa ne loolu duñ si xaar kenn, ñun ñii ñoo si def. Léegi nag ku am doole mel ni le président Abdou Salam ñëw jàppale ñu, on est ouvert. Te yaakaar naa ne président Abdou Salam, ñun ak moom link la, link boobu noonu ñaanuñu Yàlla mu dagg.
Caaray la daal, waaw, doomu Caaray la, dañ koy ñaanal tamit, yal na yoonam yegg, waaw, Yàlla dafa ko li gën ci moom, ndax nag mbay ku baax la, dëgg ne Yàlla dañ fee def. Waa pôle mbalit yi baax na, ndax set moom dafa baax, ndax ñun amuñu lu may sunu fii nag. Caaray gii lan dëkk, fi lan juddoo, fi lan màgge, yàgg nañu fi. Kon kuy defar Caaray ku ne rek dinu andil ñuy setal sunu réew, ñun it amuñu luñ la mën a fayee, dañu dañ koy bàyyi Yàlla sunu Borom mu fayal nu ko. Wax dëgg ne Yàlla, ndax ñun it amuñu lu ñu sunu quartier bii nag, te bëgguñu mu tilim, ñooy baleel sunu bopp, gisuñu kenn ku nu baleel. Waaw, gisuñu kenn ku nu baleel. Kon nag buñ gisee ku nuy baleel dinu defaral, ah, loolu ak cant la, dañ koy sant Yàlla.
Waaw, salaamaaleykum, man la Serigne Diouf Ndiol, ñu gën ma xam ci nekk acteur de développement. Bon, Yàlla def nag natoo ma ci mouvement nawetaan, ma def penc, def mesere, def ndox mi. Kon nag dama bokk fii ba pare. Boo defee ni yaa ngi guy gi, ah, boo defee ni yaa ngi Minam. Kon Abdou Salam, yaakaar naa war na mën a am fii dara, ndax munoo am sant Yàlla, am mesere, am guy gi, am Minam, ah, am presque secteur boobu ba ñetti mbaar, ñëw dugg ba pénc ba pare, muy xëccoo fii dara, te ñëpp xam li muy def fii ci Caaro yi. Ñun nag ñu nekk ay doomu Caaro yi, bëgg Caaro yi, xamuñu lu dul Caaro yi, bëgguñu feneen fu dul Caaro yi. Ku ñuy yeb nanu yabe Caaro yi, mais ku ñuy bëgg it, ku ñuy respecté tamit nanu respecté Caaro yi. Kon nag Abdou Salam, mënuñu lu dul soutenir ko ci action yi muy def. Waaw, mais xam nga dëkkuwaay buñ koy wax, environnement bi moo tax, te environnement buñ koy wax, dañuy wax environnement bu sell. Boo mënoo boo bëggee yow am wér, da ngay dëkk fu sell. Te ñëpp a xam ni jël mbalit di ko sànni ci suuf dafa war a jeex. Te ñi koy def ñëpp tamit, des fois ñàkk pexe mooy def, ndax amuñu fu ñu koy sànni. Kon bu ñu indilee ay pôle mbalit, ñu teg ko fii, ba ko teg fi nga xam ne tey bu oto mbalit bi ñëwee, facilement dina ko mën a jël def ko, ba nga xam ne loolu mooy yéen seen koñ bëgg nañ mu am gis-gis bu rafet, bëgg nañ mu nekk dëkkuwaay bu neex. Kon nag loolu mënuñu lu dul gërëm si ko, gërëm ko, te du ne guléet, ndax bi nu lancé fii pour di defar tali bi, Yàlla xam na ni moom benn yoon la fi romb ni ñu dinaa leen indil ay jumtukaay ci suba si wala 2 fan la si teg, indil ñu ay bale, indil ñu ay brouette, indil ñu ay pelle. Nam ko waxee noonu la ko defee. Kon lii da koo dafa defaat rek, defaat la rek. Ñu ngi ko siy gërëm nag, macha Allah, ñu ngi ko siy gërëm.
May li nga bëgg, ñu ngi ñaan ci barke Seexul Xadim, suñu Borom jox la ko. Ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Liñ la yéene ñun mënuñu la koo wax, ndax njariñ bi ñu amal, ku dul yow mënuñu koo amal. Ñun koñ bi keneen kuñ ko jox yàq nañ ko, te luy nii koñ bi yëpp dañ ko war a dégg nag. Djiddah Thiaroye Kaw, kuñ ko mën a jox ku dul Abdou Salam, yàq nañ suñu carte. Nañ ko jox mairie bi. Liñ bëgg lépp bu ko amee moom, barke Sëñ Bamba, ñun ñëpp nañ ko am. Te loo xoola fu ñu toog loolu la ñuy waxtaanee. Jeunes yëpp nag ñu sa ginnaaw. Barke Sëriñ Bamba, suñu yéene ci yow mënuñu la ko wax. Moom lañ lay jëwee, moom la ñuy waxtaanee, te di nga ko am. Xaw ma ñan ñan, waaye ñun moom ñu ngi sa ginnaaw.
Salaam mii dafa ñëw foofu ci ñun, ñëw ci man. Allahu akbar, moo ñëw ci man. Ku am sutura la, ku am teraanga la. Mais dafa am benn kàddu ba mu ko waxoon nag, dem ko ne woon fa ñu jëm, tu seras le maire de Djiddah Thiaroye Kaw.
Incha Allah, tu seras le maire de Djiddah Thiaroye Kaw. Ñu ngi koy ñaan ci Yàlla parce que ku am teraanga te xale la, te ci yoon bu mu jël yoon bu rëy la, mais nag mu ngi def ay satisfaction xool ci mbokk jullit yi. Yàlla na lu bur Yàlla dooleel, Yàlla na bur la ci la nga doxee ci kaw suuf, fépp foo jublu fu ne Yàlla na la yiw Yàlla topp. Salaam ku gore nga. Am nañu benn nit ku feebar nekk hôpital Fann, man maa bind suma loxo benn feuille ñu envoyé la ko, xam naa xaw nga ko fàtte, nga def ci ndimbal bu rëy. Kooku ak ay mbokkam amuñu woon ñaar dem yu ñu dugal foofu, mais ñun bu ñu commencé piqûre mu ci yenn dert rek, alhamdulilah rabil alamin, dafa wër mu nga këram di dox ay muraadaam. Yàlla na la bul Yàlla taxawu, waaw, Yàlla na la bul Yàlla taxawu. Jërëjëf Salaam. Xam nga dañoo ne ville propre, waaw, ñu mën a nee nag suñu quartier propre, suñu setee bokk nga ci suñu set setal. Pour yow nga wër, il faut nga am la propriété avant tout, nga door a mën a wër. Li nga indi nii mel na ni camion bi nga taxawal fii, xoola bon pour suñu mbalitu kër, parce que kër gu ne rek am na mbalit, amul fenn fu amul mbalit. Sa poos sax dafay am mbalit, xool yow il faut nga tuur ko, doo ko mën tuur ci mbedd bi. Jërëjëf Salaam, Yàlla na la buur Yàlla xettali, Yàlla na la buur Yàlla taxaw ci barke yonent.
Ñu ngi leen di jërëjëfal, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Def ngeen ngoora, def ngeen lu baax. Nun ñu ngi fi pour yéen rek. Ah, soxla nañu ndimbal tey ak ëllëg. Da ngeen tàmbale nag fekk ñu ci liggéey. Gis nga fi ngeen ñu fekk, doyul, pareegul, te nun rek la ñu yaakaar. Waaw, lu ngeen def rek doyagul. Nun yéen dong la ñu yaakaar. Waaw, munatuñu dem, yéen ñi mun a dem, Yàlla bu leen dara gaar ci yoon. Yàlla na ngeen àgg ak jàmm ci barke yonante bi, rajo Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf.
Mais bi nga gisee moom muy liggéey, ñu ne ko ñun suñu jigéen nga, loo nekk dañ ciy nekk. Moo tax ñu sañoo jël parole. Mati Diop moo tax ñun ñu jël parole pour jàppale Abdou Salam mu doon maire. Waaw, d'accord nag fi leen dëkk ci quartier bi, mais bu ñu demee bay jàpp ci dara, Mati Diop moo tax ñu wax en tant que Mati Diop. Di la wax nag jigéen jàmbaar la, mu ngi lay liggéeyal fi lu leer. Waaw, mu ngi lay fi utal nit ñoo xam ne ñëpp pare nañ pour jàppale Abdou Salam pour mu doon maire Djiddah Thiaroye Kaw. Waaw, di ñaan naan Yàlla li ñuy ñaan nag, Yàlla na ko Yàlla dogal mu nekk, ndax xam nañ boo nekkee maire li ñuy jooy dina deñ. Waaw, Yàlla na ci Yàlla dimbale nag ba loolu sotti.
Maa ngi tudd Marème Ngom. Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa mouvement Salam, di sant di gërëm Mati Diop mi. Waaw, comme Abdou Salam lii mu def nii moom répété waat la de, ndax du guleet. Ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, ba mu ñuy dig ba tey lu mu ñu dig def ko. Jamono yee passé la ñu fi indil ay bale ak ay kiiw ak yëpp ñuy nettoyé. Tey bu ñu indilee lii bettuñu, mooy comme li mu wax rek, béy ci say wewi tànk. Moom xaarul ba nekk fi dara doog fee def, balaa mu fee doon dara la fi def, balaa mu fee doon dara la fiy def. Ba tey jii mu di fi def lii mu ñu indil tey, yeneen a ngi ñëwaat, te ñun suñu ko waxee ñun dinañ ko gëm. Waaw, loolu nag moom mooy doon li nga xamante ne mooy moom li mu wax lépp set moo koy indi, parce que tey bu ñu tegalee lii te ñun setuñu, lii moog zéro yam. Kon dañuy ñaan ñëpp rek, ku ci nekk téye ko sa yëfi bopp, jàpp ne teguma ko sama buntu ko duma ko toppatoo, déedéet. Fii ñu ko teg lii la, rawatina muy buntu jàkka. Kon ñun ñëpp nañ ci jàpp, xam ne set rek moo ñu soxal. Jafe-jafe yi moom mooy comme lii mu ñu indi rek, ay poubelles yi, taataa yi, xam nga jigéen ñi tamit liggéey, ndax donte ñu ngi ñuy jàppale waaye des na jàppale suñu njaboot, ndax nit boo jàppalee njabootam rek am na nooflaay. Loolu yëpp ñu ngi koy ñaan di ko sàkku. Message bi may sànni Abdou Salam mooy fi mu teg tànkam bu mu ko teggi. Man li ma koy wax rek, politique taxul ma xam ko, moom mooy doomu Mbay Sekk, borom bali guddi yi. Man xamee moo ko fii, xamee moo ko ci politique. Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg Yàlla moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Li muy séentu si Djiddah Thiaroye Kaw Yàlla na am lu kawe njottam.
Man Awa Fall laa tudd. Waaw, salaamaaleykum, maa leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di bég ci yéen, di kontaan ci li ma Abdou Salam defal, ndax Djiddah Thiaroye Kaw dama koo bokk, damaa bokk côté bii, bokk côté bii, mais Abdou Salam daal sagal na ma, macha Allah. Yéen ñi nga xamante ni tamit yéen a ànd ak Abdou Salam, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di nuyu Mati suñu responsable bi nga xamante ne nii tam, macha Allah daal. Man daal aw ma lenn loo xamante ni daal maa ngi leen koy wax lu dul daal di kontaan ci Abdou Salam. Su ma amee xew moo ci gën, su sama mbokk xaritam kenn ku wàññeeku ci moom, Abdou Salam ba ci gën. Sama xew ceetu doom, Abdou Salam ñëw na jox ma enveloppe bu diis gann. Sama ceetu doom ñëw na jox ma enveloppe bu diis gann. Samay xarit koo xamante ni sa waajur wàññeeku nañu, Abdou Salam ñëw na ci yow sagal la. Man daal wax dëgg Yàlla, Abdou Salam daal lu ma koy waxal daal, wér ak wér la ak gudd fan, di ko ñaanal fan bu gudd rek, ndaxte nit koo xamante ne nii buy raam di la bokk, bu taxawee jarta wax. Te wax dëgg Yàlla, man damaa bokk ak ñaari commune,
Li ma leen di wax rek, damaa bokk fee ci Cheikh Dieng, fii béy di baa ngi nii, maa ngi fii ci Abdou Salam. Kon nag ni ngeen ma sagale te yàlla na leen Yàlla sagal ci barke Seydina Mohamed. Abdou Salam daal kontaan naa ci moom, mënulu man daal mënumaa wax ci moom leen lu rek baax ma mënta weesu baax. Maa ngi kontaan nag, di gërëm, di sant. Bañ a toppatoo, ñun ñoo koy toppatoo, ndax fii ñu ko teg nii dinañ ko toppatoo, ñun ñoo koy toppatoo suñu bopp, ndaxte comme dañuy wër di tuuri mbalit, oto mbalit bi di ñëw ñu tuuri, suñ ko defee lépp, oto mbalit bi ñëwee sotti yóbbu, xam nga loolu daf ñuy gën a arrangé. Waaw, ñun daal wax dëgg Yàlla daal, Abdou Salam daal ca kaw ca kanam rek. Abdou Salam daal sagal na ma daal, sagal na ma, sagal na ma, macha Allah, mention spéciale la. Abdou Salam sagal na ñëpp, sagal na ñëpp, salam nañu. Damay xëy fii guddi jóge fee, su ma jógee fii dem ñu laajo waat daa ngi ni heure bu ñëwee ñi ni ñàkke fayda, xoolal ni ñuy toppee, ñuy dem fii ba Jidda Caare ko ñàkk fayda, mag ñu toll ni ñoom, mais ñun xam nañ leen tax a jóg, ndax dama am fu ma bokkoon, jóge ci bërëb ñëw ci bërëb, kon fi ma nekk kenn du ma ko yàqal. Damay ñaan Yàlla nag ñu sokkoo ne asamaan suuf ba Abdou Salam ñu koy gunge ci mairie bi, te mairie bi sax Yàlla na ko dépassé ba ñu koy gunge pale ci barke Seydina Mohamed. Loolu rek laa koy ñaanal, ndax Abdou Salam borom baax la, borom xolu jamaa la. Daouda, yow mention spéciale la, yow duma la gërëm, dama lay ñaanal rek, dama lay ñaanal.
Man Wade Diouf laa tudd te yàqu ci dara. Dama lay ñaanal ci barke Cheikh Abdou Karim Mbacké, ca kaw ca kanam. Di gërëm Daouda, di gërëm Mati. Ñun Abdou Salam, xam nga lan lañ la yéene? Ñu toog ba ni tey Abdou Salam ma ngi pale wala ma ngi ci mairie Djiddah Thiaroye Kaw bii, ndax na mérito nga ko, ndax Abdou nag koo àndal dimbali nga ko, koo bokkal dimbali nga ko, ndax yow kenn mënut a waas sa teraanga. Te li gën a neex si nit yëg nit loo ko defal te yëgoo ko moog zéro yem. Ñun nag ñu ngi ci sa kaw, ragaluñu, tiituñu, dawuñu, ndax suñu tiitoon baa ñuy ragal duñ taxaw. Ñun tiituñu, bañuñu ku ñu filmer, dañuy taxaw, ndax fan jëm dañ faa ñeme. Ki ñeme fi nga jëm doo daw. Tey su ma neexoon du ma taxaw, ndax li ma sol damay taxaw, ndax Abdou yow boo ñëwoon fekk ma ma sol kilo so damay taxaw, ndax jaral nga ma ko. Dama lay ñaanal ci barke Cheikh Abdou Karim Mbacké, loo yóotu Yàlla na nga ci jot. Yàlla boo gis lu la ragal, Yàlla boo gis lu la ragal. Abdou Salam ca kaw ca kanam, ca kaw ca kanam, ndax nag Djiddah Thiaroye Kaw sa koñ ñoo la njëkk a gërëm avant ñun. Abdou Salam bu nit feebaree soo yëkkatee ordonnance bi jox ko Abdou Salam du la nëbbatu, lam ca mën dina ko def, dina la accueillir, dalal la. Te soo ñëwee la gën a neex la lay defal, tegal lu sedd guy nga naan. Kon kooku soo ñëwee la nga am sa naqar di nga xalaat ni kii dina la ko fajal. Yow yal na la Yàlla lafal cat, ku la xaar yàlla na xaar. Jërëjëf, kontaan naa ci yéen, yéen ñëpp waaw.
Man Aïssatou Ñaan laa, kontaan ci rek. Wax dëgg Yàlla, bëgg nañu, jàppale nañu, seetaanuñu si dara. Wax dëgg Yàlla, lu ñu soxla soo ba ngoon mu taxaw si. Man de kees laa yor fii sama kër, alxames bu jot moom mi moo njëkk a toog si basang gi, te yàgg naa ko yor, mosuma see gis kenn. Moo si njëkk a toog jox ma 100 000. Wóor na Yàlla, sama keesu procès billaay benn si man sama kees 20,000 moo ko si njëkk a dugal. Mosuma gis kenn ku ci dugal dërëm sudul moom. Sa kaw sa kanam rek.
Kenn du ñëw ndax
ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal, yal na ko Yàlla may li mu bëgg, ñu ànd ak moom jëm kanam. Asalaamaaleykum.
Lu baax rek laay dégg si yow, wax dëgg Yàlla, bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg. Moo tax boo wootee tey ñun ñëppay génn. Damaa tax ay jën sax, waaye moom mi moo ma woo, moo tax ma génn. Yow jaral nga ñu lu ne. Ma dama lay dégg rek, maa lay soog a gis tey, waaye dañ lay ñaanal bu baax. War na Sëñ Touba, ca kaw rek nga jëm. Xam naa loo fi bëgg rek, bu soobee Yàlla di nga ko fi am. Loo fi bëgg di nga ko fi am bu soobee Yàlla.
Abdou Salam mi damay sawar wax ci moom. Mu ngi nii taxaw, xamuma, man maa ko xam, moom xamuma, defaluma dara, mais li tax ma bëgg ko, Abdou Salam dafa seetaanul kenn. Abdou Salam seetaanul kenn. Abdou Salam bu doon xaddi di mer kon ba tey bana jigéen ñi, mais Abdou Salam dafa boole ñëpp jàpp. Këram, ku dem këram, ci ay njabootam laa ko commencé de, moom mii xamuma. Këram amul frontière, amul tëjukaay. Boo ñëwee ay doomam ñoo lay jëkk a enterré. Buñ ay doomam buñ la ne nekku fa rek, xamal ne nekku fa. Bu dee mu nga fa, ay doomam ñoo lay jëkk a wax ne mu ngi fi. Abdou Salam, yow doo daw, doo daanu, loxo yu la baax ay loxo ngi taxaw. Barke Seydina Muhammad, ndax yow doo nëbbatu, dangaa nangoo. Yow bu la neexoon toog sa kër, ka ngay woo di ko dimbale, intérêt am la, du sa intérêt. Mais bu la bàyyee da ngay toog sa kër nag, yaa ngi mën a sa ba macha Allah, yal na Yàlla yokku. Mais nag yow yaa topp jigéen ñi, yow yaa topp jigéen ñi de. Barke Seydina Muhammad, yaa leen topp parce que yaa leen bëgg a jàppale. Yow ku la bàyyi tamit, ca kaw ca kanam da ngay dem, parce que yow sa loxo mooy dem. Yow neexoo bàyyi de. Barke Seydina Muhammad, yal na la Yàlla defal ndam, li nga yottu yàlla na nga ciy jot. Barke Seydina Muhammad, yow koo may ndekki ne ko xaaral añ bi yóbboo mu lal ba sangam tëdd te da ko fa fekk. Barke Seydina Muhammad, kenn waxal la pour yaa ngi fi taxaw de, sa jikko lañ la waxal. Li nga yottu yàlla na nga ci jot te da nga ciy jot incha Allah.
Man Ndeye Fall laa tudd, kontaan ci ndax Abdou Salam kii di Awa Fall di ko topp, maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay, te damaa jógee benn baraag ñëw tuxu si fii, dégg Awa Fall dox ci Abdou Salam lu baax, mu transféré ma ñëw ci ñoom. Abdou Salam lu muy woote dem naa.
Awa Fall daf ma naan jugoon dem, ñu dem. Barki démb bi kii di joxe fii, nu mu tudd sax, Fallou, bi muy jox xale yi diplôme, Abdou Salam jox na sama doom diplôme. Ma ñëw, Awa Fall ne ma mënoon nga ma ko wax ma dem présenté Paya Abdou Salam, ñoo ko kii sama doom la. Foofu tam def na fa loo xam ne ñëpp a ci kontaan keroog. Def na fa loo xam ne ñëpp a ci kontaan. Moom dañ ko, Abdou Salam dañ koy ñaanal Yàlla ca kaw ca kalam. Mairie bi, incha Allah rabbi, mairie bi dina ci toog ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Koñ bi fii ñëpp a kontaan ci moom, kontaan nañ ci moom. Yàlla na Yàlla kontaan ci moom. Ñi ngi koy ñaanal rek ca kaw ca kalam, parce que jàppale na nit ñi, yërëm na jigéen ñi, yiir na leen, jàppale na leen. Kon dañ koy ñaanal ca kaw ca kalam.
Ah, am nañ ci jàngat daal, am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar lu bari sax, ndax àdduna bi boo buggee dox da ngay boole xale yi ak mag ñi. Mag ñi ak xale yi boo leen ko boolee, xëy na sa xel dina dal, te suñu xel war naa mun a dal, ndax ñun Mousdalifa fii dañoo sonn. Ku ñu wax kaa ñu jàppale leen, dimbale leen, loolu rek la ñuy wër. Ku ñu jàppale dimbale ñu, ah, ñun dinañ topp sa ginnaaw. Waaw, jëf jëf bu am solo la. Andil ñu ay pôle mbalit yi ñu mun a ci ku am mbalitam balaa oto mbalit di ñëw da ngay sonn, mun nga ko ci kopp xaar oto mbalit bu ñëwee ñu tuur ko. Loolu lu am l'essentiel la. Mun naa am tamit bu gisee leneen lu ëpp li dinañu andil, ndax ku la gunge, ku nga gunge ci lëndëm, bés boo jant fee mu andil la lu bare. Waaw, dinañ ko def de, yaakaar naa. Waaw, ndax pisaar yi donc fi ne dañ koy toppatoo. Kii mu ngi nii, Yaasi Aïssatou Diouf da koy bale, di ko eau de javel, di ko ŋacci, di woo nit ñi ñu ciy def lépp. Wax dëgg Yàlla, am nañ ci yaakaar. Waaw, ah, Abdou Salam de bëgg nañ mu taxaw ñu suñu tali, suñu mbedda yi amuñu ay tuurukaay, salte bi bare na. Duñu wax kay ay lamp lamp léegi waxaale wuñu ko, macha Allah, bare na. Waaye nag ñun suñu tali mbedda yi laa bëgg ku ñu ko pavage, defaral ñu ci ay rigole pour ñu mun a am fu ñu tuuree ndox. Ñu ne lu xew ñu mun a ciy bokk. Ñun dañoo fàtte, bokkuñu ci lenn. Dañuy dégg dara rek, dégg rek ci nit ñi la ñuy de, wala ñu xool télé gis lii am na. Waaye ñun Mousdalifa ñun bokkuñu ci. Waaw, dara duñu ko am. Formation yi musuñu cee am. Financement yi dégg rek lañ ciy am, musuñu cee am. Ñun nag ku ñu ci dimbale loolu ñu jël, ndax dañoo yore suñu njaboot. Même ñun mag ñi suñu munul, xale yaa ngi fi mun nañu. Nit loolu lay juree, soo munul sa doom bi munee dangay mel ni mun nga. Kon ah, macha Allah, loolu rek la ñu ñaan.
Njàngat lu kawe laa ci am ak contentement bu rëy, ndax lii yombul. Waaw, tey jii lii mu ñu defal nii rëy na ci ñun, te dinañ ko fonk, dinañ ko toppatoo. Ci suba ba tey xale góor yëpp fi lañ nekkoon, xale góor ASC bi, président terrain bi fi la nekkoon, ak membre quartier bi yëpp fi lañ nekkoon toog di leen xaar. Xanaa kay naaje moo waral lii, mais kon di ngeen fi fekk loo xamante ni di ngeen ne ñii liñ tax li ñu defal dañ koo yëg, mu rëy si ñun. Bañ ko waxee xale góor yi ñëpp a kontaan, ndaxte président bi, président terrain bi, lii daf ko bokkoon a commandé pour jënd ko. Tey yëgoo wuñ bi ma xëyee wax ko dafa waaru, ndax dane ma lii dama ko waroon a commandé pour jënd ko, pour indi ko, ndax amuñu fu ñu def kii bi mbalit yi. Ma ne ko nag président Abdou Salam Mbaye may nañu ko ci xol bu sedd guyu, ñu koy rafetlu, am ci kontaan bu mag bu rëy rëy, ndaxte lii ku la jox ndékki bu la diggee añ di nga ko gëm. Kii luñ ñu dig rek gëm nañ ko, te ñu ngi ñaan Yàlla tamit mu jàppale ñu ñun jigéen ñi fi Mousdalifa, ndaxte amul benn bonne volonté bu fi mës a ñëw defal ñu financement, mala nga defal ñu formation, mala nga jàppale ñu si suñu njàngu doom, ndax ñun suñuy doom rek lañ am. Président daal ci loolu lañ koy ñaax mu jàppale ñu si bu baax a baax a baax, ñu ànd ak moom nag ba fal ko mu doon maire. Loolu lañ bëgg, incha Allah.
Ñu ngi nuyu nag képp ku fi nekk di la sant, ñi ànd ak Abdou Salam, ñi bëgg a ñëw ak ñu ñëwagul, ñun ñi nekk si koñ bi, ñun ñu fi teew ak ñi fi teewul, ñëpp ñëw nañu bëgg a ñëw ngir Abdou Salam. Abdou Salam nag bëgg nañoo jàppale, waaye na fekk ñu jàppale suñu bopp. Abdou Salam, Abdou Salam rek te jàppale wuñ suñu bopp, bu yàggee ñun dinañu xarab Abdou Salam, te boobu ci ñun lay jóge, ndax Abdou Salam naaj bu tàng la fi ñëw. Bu nekkoon ku tayal day xaar ba kër gi sedd mu doog a ñëw fekk si ñu. Ñoo ngi koy sant nag, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér gi yaram. Li mu séentu yàlla na Yàlla def mu jëm ci kanam, mu gën bañ see gis benn rëccu rëccu.
Laa tudd, dëkk biir Mousdalifa. Mousdalifa gi ñu mun nañu ay doomu ko quartier bi lañ, fi lañ juddoo, fi lañ yar, tax mënuñoo dem sans fii. Tey nag dañuy sant bu baax, sant Yàlla bu baax. Jeune boo xam ne mel ni ñun ñëw bokk ak ñun xat-xat bi ak naqaru maam nekk dox doomu gox bi, bëgg a jàppale askanu Djiddah Thiaroye Kaw. Te tamit am nañu féete, parce que keroog gis naa mu andi fi ay bal jox fi loo xamante ni wax dëgg Yàlla xéwal goo xamante ni man dew ma fa, mais gis naa ko ci internet bi, ndax man bokk naa ci groupe boo xamante ni groupe ASC bi la, ASC Jaloore bi la.
Dañuy passe bi ci lépp. Mais Mousdalifa nag, Abdou Salam, loolu yow mi laa koy yóbbante. Ñun Mousdalifa, problème jafe-jafe bu ñu am bu am fii, ñun képp ku ñëw fii dañuy ànd ak yow. Mais fii gis nañ fi politiciens yoo xam képp ku fi ñëw, li ngay wax ak li ngay def c'est faux, duñ ko gis. Mais fii jafe-jafe bu gën a am solo mooy Mousdalifa, muy lenn, muy wàllum ndox mi. Fii nawet bu jotee nii, képp koo ci gis ni canal mooy problème bi. Fii benn puisard lañ fi am, muy puisard bii. Ñun ñoo sonn ci jëm boobu. Te fii képp ku ñu dikk duñ ko gis, képp ku ñu dikk duñ ko gis. Bu dee lekk ñu ngi lekk, bu dee naan ñu ngi naan. Te xam naa ni moom nit ki moom, même boo koy jox mu lekk sax, au moins da nga koy jox foo xam ne bu tëddee dina mën a yandoor. Mais nit koo xam ne sax sa kër day taa, day senn, puisard amoo fenn foo mën a tuur. Kon loolu ñun dañ cee sonn. Te il est temps, Mousdalifa dafa yàgg. Man fi man nii ni ma ko gisee nii laa judd fekkee ko fi. Te sama doom takk naa fi jabar ba sama doom mi ngi ni di doxi soxlaam. Xam naa ni moom boo mu di nii lay jaaree moom fekkee ko noonu. Te loolu tam ñun tam ñaanuñu ko, te ñun tamit ñaanuñu ko Yàlla. Te ñun balaa boobu gis nañ fi changement boo xam ne fii nii li gën a am solo muy leen muy poste de santé war nañ ko mën a am. Amuñu ko. Internat war nañ ko mën a am. Amuñu ko. Ñun tey ñun dañuy rëcc loo xamante ni ñun tey ji lu ñu jàngut. Ñun dañoo rëcc bu baax, ñun lu ñu jàngut dañ ko rëcc. Tey nag Yàlla xëy na nag buusee la ma nattoo, ndax sama baay dafa retraité, ma dem nekkaat place am. Kon dañuy sant Yàlla bu baax. Kon Abdou Salam nag, man de Aliou Dia laa tudd, dëkk fii, sama baay ngi toog. Kii nii mun naa ne sama lépp. Kii tamit man sax mun naa ne samay parents ñoo fi toog. Tey boo jógee pour ñu jàppale la, ñun ñëpp dañuy génne volontaire jàppale la. Mais nag man damay wax dëgg te Yàlla tax, man su ma jëmboo su may jàppale nit, du cadre politique moom damay jàppale nit. Dama lay jàppale nit ngir sa jëmm ak sa gox ak sa doyade ak bëgg quartier bi. Man ci loolu laay jàppale nit. Bu doon sama kër kese la, maa ngi lekk, maa ngi naan, xaaruma ci kenn. Mais quartier bi moom, il est temps ñu xool nuñ koy changé. Te loolu nañ ci ànd ak yow. Muy neex muy naq, nañ ci ànd ak yow. Foo ñu woo nag dañ lay wusi, muy guddi di bëccëg. Dégg nga? Voilà, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm bu baax. Loolu nag laa bëgg nag, boo tëddee nga bàyyi ko sa xel bu baax a baax a baax. Man muy guddi muy bëccëg, foo mën a kar barke Alxuraan kar, billaahi wallaahi gërëm lañ lay fekk si.
Dëgg la, incha Allah rabbi.
Incha Allahu rabbi. Loolu nag laa bëgg nag nga def ko.
Ginnaaw bi loolu, Abdou Salam daal nay dikkaat rek ci mbëbët bi nga xam ne am na ko ak commune Djiddah Thiaroye Kaw, moo di rek daal di jàppale bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di askan bi, commencé ko ci góor, jigéen, mag, ndaw ak képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo fii ci commune bu Djiddah Thiaroye Kaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum Djiddah Thiaroye Kaw. Man la Abdou Salam Mbaye, doomu Djiddah Thiaroye Kaw. Ñi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Vraiment di leen wax initiative yi nga xam ne moom la ñu jël te jëloon ko ci jamono yële weesu. Lii nag doon suite logique, mu doonoon Djiddah Thiaroye Kaw set wecc ak le président Abdou Salam Mbaye. Ci format boobu la ñu continuer, moo waral ñu jóg tey ci dimanche bi jël ay poubelle di seet donc artères yi nga xam ne ñoo gën a mag ci Djiddah Thiaroye Kaw, ñu teg ko fa. Te defe naa ni tey benn bés la, waaye format bi bala muy jeex dañoo bëgg artères yëpp yi nga xam ne moo war Djiddah Thiaroye Kaw ci zone yëpp, fenn fu ci nekk ñu teg ko fa pour xeex insalubrité. Ndax ku wax set wax wér, ku wax set wax développement. Loolu nag gannaaw bu ñu jógee ci set gi, dinañ dem ci côté wér-gu-yaram muy santé. Ndax mënoo wax santé te waxoo set ba pare, moo tax set moo ko jiitu. Bu ñu jógee ci wér-gu-yaram, après nag ci la ñuy demee ci côté éducation, ainsi de suite, parce que programme bi nga xam ne moom la ñu tënk bëgg ko def ci biir Djiddah Thiaroye Kaw, wax naa leen ne ajuwul ñu nekk ci biir mairie bi. Nañu juddoo Djiddah Thiaroye Kaw rek. Bu ñu amee programme bi nga xam ne nii tey ji nii baax na, ñu war ko mën a doxal, defe naa ni war nañ ko doxal. Maire bi war na doxal, waaye ñun ñi aussi tamit ku fi yeewoo rek war ngaa mën a doxal, parce que ñun ñoo ko bokk. Maire bi am na part bu mu mën a def, ñun ñu am part bu ñu mën a def, keneen am part bu mu mën a def. Bu ñu ko defee, bu ñu dajee rek, Djiddah Thiaroye Kaw moo ciy gagné quoi. Waaw, xam nga man dañoo teel a jàng ni set, nit bu wérul, defe naa du mën a def dara. Statut boo mën a nekk wala grade boo mën a am, boo wéradee da nga koy summi teg ko fële ba keroog wér. Lekk sax moo gën a fondamental wala naan, su fekkee ni wéroo dañ la koy forcer waaye mënatoo ko. Moo tax nag ma ne nañ leen dem ci mbirum set. Bu ñu setee rek, fa ñu jëm defe naa dina leer naññ. Te ñun nag dañoo am population boo xam ne bu ñu sañoon ñëpp dañuy set, ñëpp dañuy wér, incha Allah. Jërëjëf, merci beaucoup.
Lu ëpp 10 at muy jàppale askanu Djiddah Thiaroye Kaw, Abdou Salam nag li mu bëgg rek mooy Djiddah Thiaroye Kaw bu naaj, bu naat, bu set wicc.
Djiddah Thiaroye Kaw boo xamante ni ndaw yi duñu am benn jafe-jafe ci ab cadre de vie bu mucc ayib, ci ay financement jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo ndaw ñeeg jigéen ñi, waaye tamit ci ay projet yi nga xam ni dafay jàppale ndaw ñi ak étudiants yi nga xam ni ñoo fare ci bile commune di Djiddah Thiaroye Kaw. Comme Djiddah Thiaroye Kaw set wecc di benn ci projet bi nga xam ni rek jot na ko promouvoir, mi ngi xam ne ni nag dans les jours à venir dina gën a vulgariser yeneen ci ay projet ngir askan bi di yeewoo Djiddah Thiaroye Kaw mën a gis seenu bopp ci seenu commune.